Assalaamu aleykum mbokk yi, tey la alxames 15 ci Ramadan, muy weeru koor, di juróom-ñeenteelu weer ci atum 1447 ci gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 5 fan ci weeru mars ci atum 2026. 15 bokkul ci lim yu fàtte, lim bu rafet la. Bisub alxames bi li ñu ci taamu mooy ku ca daloo. 15 ci weer wu nekk deesu ca yeggale ab sëy, deesu ca tukki. Ñaanuk bis bi: yow sama boroom, Yàlla na nga ma jéggal, Yàlla na nga ma baal. Yow yaay baalaakon bi tey yërëmaakon bi. Rabbi xfir li wa tub alayya innaka anta tawaabu rahim. Rabbi xfir li wa tub alayya innaka anta tawaabu rahim. Aaya bis bi, sunu boroom wax na ci Alxuraan ne na ngeen di joxe alal ci yoonu Yàlla te bu leen sànni seen bopp ci alkande, te na ngeen di rafetal, Yàlla nag sopp na ñay rafetal. Suratul Baqara, aaya 195.
وأنفقوا في سبيل الله ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة وأحسنوا إن الله يحب المحسنين.
Sadaqallahul azim. Xadiisu bis bi jëleef na ci Abi Hurayra, Yàlla na Yàlla gërëm ko, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: ay gore waajoo xam ne weeru koor dikk na ba dem njëkk ñu koy jéggal ay bàkkaaram. Xadis bi Ahmad nettali na ko. An Abi Hurayrata radiallahu anhu qaal qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: wa raxima anfu rajulin daxala alayhi ramadan summa nsalaxa qabla an yuxfara lah. Rawaahu Ahmad. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 6h06, 6 waxtu yu tegal 6 simili. Tisbaar 13h45, 1 waxtu yu tegal 45 simili. Tàkkusaan 16h45, 4 waxtu yu tegal 45 simili. Timis 19h17, 7 waxtu yu tegal 17 simili. Gee 20h28, 8 waxtu yu tegal 28 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre dina wàññil benn simili. Soo ko féetee sowwu 27 kilomètre dina yokkal benn simili. Soo ko féetee Saalum wala Gànnaar 100 kilomètre dina yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7h21, 7 waxtu yu tegal 21 simili. Di so 19h13, 7 waxtu yu tegal 13 simili. Waxtu jàpp wi, muy waxtu wi ñuy bàyyi xëdd, 5h59, 5 waxtu yu tegal 59 simili. Waxtu dog wi 19h17, 7 waxtu yu tegal 17 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.